Sëñ Ahmed, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Yaa ngi en direct ci Touba Monde bi Vision, Xassida Online ak groupe de communication bu université Cheikh Ahmad Bamba, ndax sëñ Mamor dafa yor groupe de presse rajo UCAB FM 103.5 en direct depuis Milano. Fii lépp lu ñu fi def tey, incha Allah, day jàll Touba, waa Touba yëpp di ko bàyyi xel ak Xassida Online, Touba Monde Vision ak Touba Vision. Nan ngeen nosoo fii, rawatina ci wàllu organisation bi? Parce que gis naa ne macha Allah, salle bi multifonctionnel la, mucc ayib lool, ak ay jumtukaay yoo xarala ak accueil boo xam ne yaa ngi koy waajal ci Serigne Mamor. Nan ngeen nosoo ci programme bi tey, loo ñu ciy tënkal? Bismillah.
Bismillah, salaamaaleykum jëwriñ, maa ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax. Sëñ Cheikh, ginnaaw samay kàddu maa ngi yegg Tuubaa. Ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax, di sant sëñ Mamor, ndax sëñ Mamor danaan ñëw siyaar Milan.
Waaw.
Dafa am lu ma bëgg leeral nag, mooy sëriñ bi du moom moo jug dem fekk taalibe yi. Sëriñ bi dafa am bis bu ko fi indi, muy le 8 juin. Bu le 8 juin jàllee, taalibe yi yitteewoo mu fekk si leen.
Dëgg la.
Ndax bëgg mu indi message bi, ndax tànk Sëñ Tuubaa lay dox. Ndax maa ngi fàttali ni Alaaji Baara, sëñ Alaaji Baara, yàlla na Yàlla yokk leeram. Am na 8 juin boo xam ni Alaaji Mbay Peex moo ko woo. Mu ne ko sëñ Maam Mor moom de man la fa teewal. Kon moo koy jëmmi Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Loolu nag man moom laa jàpp ba léegi.
Dëgg la.
Kon saa yi su ñëwee loolu la. Kon bu ñëwee fii tey, Sëñ Tuubaa fi ñëw.
Dëgg la.
Bi bu njëkk nag bu daan ñëw, day ñëw seet si waa Milan.
Waaw.
Waaye Milan dafa doon lu yaatu, am province nekk ci ginnaawam.
Macha Allah.
Ñu dem ba ci jiggi jamono, sëñ Abdoulaye Souran.
Waaw.
Lépp ci murit gi rek wax ni mënu leen di màggal fii, waa lekk di màggale fee. Da ngeen war a doon den benn.
Bennoo.
Biñ ko xoolee muy 15 daayira, mat na 12 at. Boobaak léegi mboolem xew ko Sëñ Tuubaa yëpp ñoo koy bokk.
Macha Allah.
Waaye loolu bañ ko defee it ci biir Pedemontana bi, ñaari kër Sëñ Tuubaa lañ fi am, muy Touba Milano ak Nourou Darayni Touba Monza. Waaye kër la yu xat yoo xam ni mënuñu fa defee suñuy programme. Kon dafa mel na màggal, gàmmu, ziar sëñ Mamour, biñ ko budgétisé, dinañu tourner autour de 20 000 euros.
Macha Allah.
Ñu ne nag 20 000 euros boo koy dépensé ci salle, dem wutal Sëñ Tuubaa ab bërëb bu gën a yaatu da koy gën.
Dëgg la.
Àllu murid dugg ñu. Ñu ne nañu wuti dëkkub Sëñ Tuubaa. Bi ñu waxee dëkkub Sëñ Tuubaa, ay fit rëcc na. Am na ñu ne waa loolu nu mën a nekkee. Ba am sax ñu ne woon murid yi de dañoo bëggal am dëkk boo xam ne ay murid doo ko fay dëkk. Waaye loolu ci dégg-dégg la.
Ci dégg-dégg la. Murid mooy lislaam rek.
Waaw, bi ñuy dox ci loolu, bi sëñ Mamour ñëwee daal ni loolu lépp baax na, waaye da ngeen di wut bërëb boo xam ne lépp Sëñ Tuubaa dafay nekk. Kon day mel na ba léegi Ba léegi esprit dëkkub Sëñ Tuubaa ba Bërëb boo xam ne lépp murid da cee nekk.
lépp Sëñ Tuubaa dafay nekk. Dëgg la, ma nga ca.
Ci loolu lañ dox. Loolu nag sëñ bi daal ni su boobaa da ngeen di tënk seen bopp, waaye daal ni bàyyi leen, dinaa leen woo jox leen tur. Mu xëy ci ëllëg sa woo ñu ni ñu mbooloo mi ngeen tudde woon Pedemontana.
Waaw.
Tudde naa ko Rabitatu Wasilatu Rubu.
Allahu akbar.
Daal ni na ngeen daje ci kër Sëñ Tuubaa gi ci Milan.
Waaw.
Xasida googu ngeen jàng ko ay lim te ñaan seen aajo.
Oh.
Loolu nag moo indi lii.
Macha Allah.
Booba kon day mel na Rabitatu Wasilatu Rubu ndigal la.
Waaw. Ndigal la.
Mais léegi esprit la.
Dëgg la.
Mooy esprit ànd doon
Wallaay, doon benn ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Loolu nag moo indi lii.
Dana yaatu.
Waaw, nga xam ni Leneen li ci toppit mooy ba ko sëñ bi waxee ba léegi.
Macha Allah. Waaw.
Kenn amatul sañ-sañ wax sa turu daayira.
La ilaha illallah.
Waa Lekko dañ naan Rabitatu Wasilatu.
Rabito.
Milan fi ne ni ñi ko mënul woon sax léegi sax mën nañu.
Mais loolu lii nag la, c'est un bon exemple boo xam ne dafa war a def tache d'huile, dafa war a gën a yaatu, macha Allah, waaw.
Loolu sax d'ailleurs feeñ na ndax Rabitatu Wasilatu Rubu fi ne ni ñu ngi ci création la fédération des daayira Lombardia Nord-Ouest.
Waaw. Macha Allah.
Foofu dañ fa dugg en tant que Rabitatu.
Macha Allah.
Donc dugg ñu fi comme Milan ak Lecco. Loolu doon projet boo xam ne sëñ Mamadou Loolu bu ñu ko defee, objectif bi fi may wax ak yow nii.
Mais vision bu am solo loolu, macha Allah. Waaw.
Waa dëkk bi, chrétiens yi am nañ fi suuf su dul jeex. Am seen i kees, am seen lépp.
Dëgg la. Dëgg la.
Juif yi waxi nopp. Sëñ Mourtada ci jamonoom dañ daan wax ni foo leen gisee suuf jënd leen.
Dëgg la.
Ndax ëllëg day am solo.
Ak a wax.
Loolu nag xam nga taalibe yi dañ dul bàyyi seen xel, waaye loolu moo ñu dal fi ne nii.
Waaw. Dëgg la.
Kon nag ñu ngi ci loolu.
Incha Allah.
Ñu ngi ci ndigal sëriñ bi.
Dina sotti de.
Ba mu ñu ko digalee nag, suñu borom dafa dogal boobaa léegi sant ñu woon, sant ñu ak moom.
Waaw.
Kon tey la suñu borom dogal.
Ndeysaan.
Bi sëñ Maam moo tuddee Rabitatu ba tey jii la ñuy am jotaay.
Ah, tey ngeen di doog a kon nag tey dafa naa ne jàkkaarloo bu am solo lay doon.
Te ñu santaat sëñ Tuubaa.
Waaw.
Ndax daa dajeeg bisub Daaru Salaam.
Wax nga dëgg, màggalu Daaru Salaam tey la.
Kon sëñ Tuubaa liggéey géej gi ba mu demee ba ñëw.
Macha Allah. Dëgg la.
Ba indi lépp, lépp def ko jur Waaw, kon ñun.
ba xéwal yi ñëw. Mais kon Non, tey bés bi dana murite lool Ahmed, macha Allah.
tey loolu lay ñaan. Macha Allah.
Mais jërëjëf.
Sant nañu baax.
Lii mënta woon a ñàkk bañ a leer.
Dëgg la, dëgg la.
Introduction bi am na solo.
Alhamdulilah.
Waaye vision bi am na solo.
Alhamdulilah.
Te nag sëñ Tuubaa lii rek la bëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Lii nag bu tasee ci àddina bi, ba murit yëpp doon benn.
Dëgg la.
Ah, danañ bëri ay barabu Sëriñ Tuubaa te fépp barabu Sëriñ Tuubaa lay doon.
Sëriñ Tuubaa.
Ndax lu baax lu ne.
Sëñ Tuubaa ko Jërëjëf, jërëjëf.
Dëgg la, dëgg la. Liñ ci Moom ñu bañ a juum rek.
Dolli. Bismillah.
Faaw ñu tudd Cheikh Modou Mountakha.
Munta ñàkk.
Di ñaan sunu borom
Góor yàlla ak ko ak a wér.
Wéral ko.
Waaw.
Defal ko tawfeex Sëñ Tuubaa.
Yeggali yéeneem.
Yeggali yéeneem.
Wallaahi laazim.
Boo xam ne xalaat na ko rek.
Na fi yàgg lool rek Te wér rek.
Na ko def. Lii mu tudd nag, xam nga université moom luy am la.
Dëgg la.
Tàmbal ne ko te sore na.
Dëgg la.
Waaye dafa am leneen lu wax mu ni Bu du woon bëgg-bëgg Sëñ Tuubaa bi, damay song ndox mi.
Muy lan? Waaw. Waaw, loolu de wér na moom.
Kon nag Yàlla na ko mottali.
Yàlla na ko sunu borom defal. Lu mën a nekk la, mën naa nekk. Impossible n'est pas
N'est pas murid.
Mais jërëjëf. Kon ci kanam tuuti rek, xam naa yéen amu leen jot. Mais incha Allah ci kanam tuuti ñuy def conclusion bi.
Incha Allah soo yàlla.
Jërëjëf. Kon sëñ Ahmed nekk ci wàllu organisation bi, sëriñ Cheikh.